Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziyaara. Am tuuti duñu bëggoon a leeral tuuti ci Samba bu Fuuta, muy tiktokeur, di wax ne maa ngi am ay wax yoo xam ne maa ngi koy dégg wala ay vidéo. Bu leen faale, dañuy wax lu leen neex rek. Xam nga, balaa nga leen di comprendre, dañuy am coxor bu nekk ci ñoom, ndax coxor weesuwul nit ki nga xam ne ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel, muy bégal ñu bari, nga koy freiner, freinage boo xam ne dafay tiitalaate, maanaam tiital ko pour freiner ko ci yoon bi mu nekk. Ma lay wax ne la il faut nga avancer ci lance bi nga nekk te bañ leen a faale, bañ leen a toppatoo ci loolu. Dañuy kàcc, waxuñ dëgg. Dara du la dal, dara du la dal. Nit ku nekk ak ni ko borom bi tabaaraka wa taala di aaree, ak métier bu nit choisir, borom bi tabaaraka wa taala moo la cay taxaw. Kon bu leen gestu, bu leen faale, continuel say vidéo, continuel di def live, continuel di dem ci plateau yi nga war a dem, te nga xam ne ci kanam incha Allah ca nga jëm. Kiy wax ak yow nag sa buur la, incha Allah nga bàyyi xel loolu. Waaw, loolu faw ma def sortie wax ko rek pour parer li nga xam ne mën na tax sa yoon freiné wu ci soi-disant ay voyant la ñu xaw ma lu ñu doon di bëgg laa freiné. Ñoom ñoo war a freiner seen bopp. Ñoom ñi nga xam ne bés bu jot ñu kàcc, bés bu jot ñu vaar leen, ñooñu ñoo war lijjanti seen bopp, waaye warul laa lijjanti. Yow fi ne nii Sénégal yépp lañ la ñuy bàyyi xel, waaw, yow la ñuy bàyyi xel, yow Samba. Kon maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Fuuta. Waaw, dina wax ne ñu ngi xaaraat nga dellusiwaat Dakar bu période tabaski bi passé incha Allah, waaye na nga indaale soxna si nag, waaw, mu ànd ak yow. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, seen bopp, seen xarit, seen Babacar borom xarwaak. Bàyyi leen nit ñi ñu liggéey seen liggéey. Ñiy war a TikTok nañ TikTok, ñiy live nañ live. Waaw, ku nekk na nga toppatoo sa bopp. Bàyyi leen nit ñi ñu dox seen dox. Waaw, mais nekk ci internet bi lu ne nga wax ko, nit ki di génn pour mën a am tabaarakallaa lu muy suturloo njabootam wala dara, nga bëgg ko freiner, yooyu ay caaxaan la rek. Waaw, kon mu ngi noonu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.